Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayduna wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Jërëjëfe Cheikhul Xadim. Mbokk téléspectateur télévision Mafatihul Bichri, noo ngi am mbégte bu baax di leen siyaara, di jiital ci siyaar boobee kanu ci baaxoo jiital, muy Serigne Touba Cheikh Sidil Mokhtar, di ko ñaanal suñu borom Yàlla te liwut dara, Yàlla na fi yàggal jëmmam ji te wéral ko lool, ba bu naalee yeggaleeg sagoom te ànd ak taalibe Serigne Touba yëpp. Di wëlbati wàccuwaay di ko jox, mu joxal ñu ko mbooleem ku càllawloo ci sëriñ bi ak noo ca bokke, waaye joxal ñu wàccuwaay këri diine yëpp, mboolem fu taalub jàngu nekk. Noo ngi jox wàccuwaay wi Cheikh Sidil Mokhtar, mu jotal nu ko sunub siyaar fa ñoom. Di siyaar mbokk téléspectateurs yi tey am mbégte te di leen ñaanal, di leen siyaar nag ci weeru tedd wi nu nekk, nga xam ni mooy weeru safar, te saa suñ ci duggee rek xol yi dem ci jënn jëmm, muy Cheikh Ahmad Bamba Khadimal Moustapha, sunu jàmbaar jooju. Télévision Mafatihul Bichri nag jaayante woon ci ak yéen ci mbooleem loo xam ni programme mu màggaluk safar la, rawatina njàngaleem Serigne Touba akum mbindam, waaye aw jikkoom ak meloom, mbooleem loo xam ni bu nu leen ko indilee rek ngeen jariñu ci. Moom la télévision Mafatihul Bichri jaayanteeg yéen première safar ba 18 safar, incha allahu rabbi, ngir ànd ak yéen liggéey boobu. Loolu moo tax nu wàcc ay équipe ci gox yëpp, ngir mboolem foo xam ni taalu jàngub sëriñ baa nga fa, ñooña xeeñtu ko, wan ko mbokk téléspectateurs yi nga xam ni ñooy bàyyi xel télévision Mafatihul Bichri. Loolu moo sabab nag, xam ngeen ne fii ci Njaareem, ba weer wi teroo ba léegi, noo ngi leen ciy defal ay jotaay yu ama am solo fii ci boqam Sëriñ Tuubaa bi. Tey jii nag nu toog ci péncam mii nga xam ni bërëb bii nu toog, xay gi nekk ci sunu ginnaaw, mooy bërëb bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul daan gàmmoo fii ci Njaareem. Nga xam ni wax nañu turu xasida yu siiw yooyu di jës boog muwaayi boog mu xaddimaat ak miimiya. Xay gii ngeen di gis, sëriñ bi fi la daa wéeru, nu def ay kuréel di ko jàng mu, waaye muy tàngal kafe ca loxom bu tedd ba, daan ko séddaleel boppam. Kon ci barab bii la nu toog di wax ak yéen, muy barab bu barkeelu, di barabu ngëneel. Waaye nag tey jii suñ borom dogal ñu dalal koo xam ni kenn la ci télévision bi. Yéen a ngi topp ay waxtaanam ci biir jumaa ji, di koo xam ni télévision Mafatihul Bichri, macha allahu, def na ci ay waxtaan yu am solo, muy ustaas Ngunda Fay, al ustaas Ngunda. Yaakaar naa ne bu ngeen gisee jëmm ji di ngeen xam ne yaatu na lool ci télévision bi. Moom la ñu dalal tey, fas yéene waxtaanee ak moom ay ponk yu baree bari. Waaye bala ñu caa yegg si rek, nu jox ko micro télévision Mafatihul Bichri, mu nuyoo ak mbokk yi koy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew yëpp. Al ustaas, kon kaddu gàngoog.
Aouzu billahi min sarri seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi bilantihaayi ala nabiyillahi zilluhaayi sayidina Muhammadin zil ilmi wa sa'i wal adami maahi zulm, wa afdalu salaatu wassalaam ala rasulillahi zil alam sayidina Muhammadin wal ali wa sahbi fil xaali wal maali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki téléspectateur u Mafatihul Bichri, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax te di leen jaajëfal, te ñaan sun borom mu dolli tawfeex yi ci télévision bi. Di wax rek ni kilifa yi nga xam ne nii ñoom ñoo yor saytu liggéey bi, surtout télé kilifa ak télévision bi, xam naa dinaa leen nettalil seenub jëw fii ci Njaareem, ndax activité yi nga xam ne nii mooy activité diine yépp, yéen a ngi koy jotal ci anam yum gën a rafete, ba tax na ñu bari ñu nekk bitim réew dañ ci doon jokkoog man di rafetlu liggéey boobu, ndax bu nekkee foofu di seetaan yenn image fii, surtout waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy def ci jumaa ji, dañ koy rafetlu, di ñaan sunu borom mu dolli rek télévision bi ay télévision yu gën a yaatu. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax.
Di delloo kàddu gi Sëriñ Mourtala ba ngir ñu tàmbali liggéey bi.
Jërëjëf al oustaz Ngunda, noo ngi rafetlu bu baax sa nuyoo boobu, di ñaan suñu borom mi teliwul dara mu defal la jàmm te defal ko mbokk yi nuy seetaan ci réew mi ci bitim réew, defal ko àdduna bi yëpp. Mu mel ni al oustaz, tey dañoo ñëw ci thème bu am solo. Thème boobu dañu ciy jukki ñaari point yu jiitu ngir waxtaane ko. Loolu mooy njariñal tukki bi nga xam ni Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba tukki woon na ko ci tukkeem boobu nga xam ni moo waral bis bii nuy waajal di 18 fan ci weeru safar. Njariñ li nga xam ni moom la ñu indaaleel ci tukki boobu ba nu mën koo jariñu, ba nu mën koo jariñoo, moom la ñuy waxtaane tey. Waaye tamit culture sëriñ bi, maanaam sëriñ bi culture am, maanaam ni mu ko fonke woon ak li mu ci liggéey ba tax tey mu yëg ci fii mu yëg ci. Ñaar yooyu ci la ñuy njëkk a sóobu. Al oustaz, nga leeral ci mbokk téléspectateurs yi lay seetaan, ñu doog a ñëw ci leneen ba ci kanam tuuti.
Jërëjëf Sëriñ Mourtada ci laajte bu am solo boobu nga laaj, dinaa am cawarte ci tontu ci. Fan yi yëpp xam ngeen yéen a ngi def jeetaay yi fii ci njaareem. Mu mel ni ki seen jeetaay bu mujj bi ngeen topp rek, Sëriñ Modou Diop mu ngi ci doon waxtaane sabab yi yu zaahir yi ak yu baatin yi ci tukki bi. Kon daanaka tomb bi ñuy dugg muy njariñ yi nga xam ne nii moom lañu sëriñ bi fàggul ci tukki bi, day doon boo xam ne nii bu ci toppee dañu mën a ànd lool. Kon njariñ yooyu rek lan bëgg a waxtaane suñ kemtalaay kàttan, ndax tukki bi nga xam ne nii moom la sëriñ bi tukki woon ci géej gi daa bari ay njariñ lool yoo xam ne dafa dellusi ci taalibe yi, yu feeñ ak yu nu lëm, maanaam zahir ak baatin. Bu nu waxee ci baatin bi, muy weer woo xam ne nii weeru ngëneel la, weeru yiw la, weeru xéewal la, weer la it boo xam ne weeru mbégte la. Sëriñ bi daana wax ne bu xayu safar ñi ñëwee, xayu safar, xam nga xayu cib lim mooy 18, moom kat noonu la ko doon tuddee xayu safar. Boo xoolee xayu it day dellu ci turu sunu borom yi tabaaraka wa taala, alxayu. Bu daana wax ne bu xayu safar yegsee, koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, na nga ko màggal te sant le ma ci sama boroom, ndax lépp lu ma am ci bés boobee laa ko amee. Yéen itam lépp lu ngeen am rek ci bés boobu ngeen ko amee. Moo tax sëriñ bi daana wax ni képp koo xam ni màggal jot na nga santle ko buur bi tabaaraka wa taala ni mu ko taamoo, ba ëllëgee yawmal xiyaam bu sun borom bu koy fay liggéeyub géej gi lim ci liggéey du la ump. Kon lu jara taxawu la. Daana wax ne it àjjana amul bis, ndax amul weer amul jant. Comme amul weer amul jant amul bis, waaye bu bésu 18 safar mooy moom la doon wax xayyu safar, bu yegsee dana neex ba ràññeeku lool, ba ña fa ne dana nu laaj ne ana lu waral neexaay bi, ñu ne leen bésub Xaadimu Rasuul ba la. Kon loolu wane na ni bés la boo xam ne bés bu bari ay tawfeex la. Njariñ yooyu nag sëriñ bi tudd na ci, wax na ni rabaax yi fii ixdaami xayril wara ab bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar. Sama tono bi ma am ci liggéey bi ma doon liggéeyal ngën ji mbindeef feeñ na, mu ngeen a dàng.
Weer wu ne day gën a yokk, waaye it rawatina ci weer wi nga xam ne mooy weeru safar. Bokk na ci njariñ yooyu te ñu tudd ko léegi, mu am yoo xam ne nii yu feeñ la, am yoo xam ne yu nu lëm la, muy yu nëbbu, muy baatin. Mën nañoo tàmbalee tudd sabab sa. Buñ tuddee sabab sa, di nga xam ne bari nay njariñ lool yu xam ne dafa dellu si ci xeet wi. Wax na ne ci sababu xaybati anna Allaha arada an anala minhu jaahan wa an akuna safian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Li sabab sama génn bii ma génnoon tukki mooy samay mbir suñ borom yëkkati ci samay mbir. Loolu bokk na ci li nga xam ne nii moo sabab tukki gi. Loolee nag yëkkati na réew mi ci li ñuy tuddee njariñ yi, yëkkati na réew mi, ndax demam googu tey foo toll yaa ngi dégg Touba, rawatina Sénégal, ak moom mi nga xam ne moo liggéey liggéey bi muy Xaadimu Rasul, muy liggéey boobu muy yëkkatiku goo xam ne nii kawe na lool. Wax na it wan akuna saafian li xaw mi, ramm gi nga xam ne nii tudd na ko ci rammu aw nitam. Ramm googu nag mu rammu aw nitam bari nay njariñ lool. Bokk na ci njariñ yi loo xam ne nii dafa doon social, dafa màcc jëm ci social, muy dundiin wi nga xam ne moom la ñuy dund te muy bi nga xam ne moo gën ci ñun. Am na loo xam ne nii it ci wàllu diine la jëm, muy ragal Yàlla gi mu am ci tukkeem gi ak taxawu gi mu taxawu diine ji. Am na lu ñuy tudde it culture, mooy ni nga xamante ni moom mooy loo xam ne buñ ko ñàkkee rek ñàkk nañu lépp. Kon loolu bokk ci li nga xam ne nii bokk na ci li nga xam ne nii njariñu tukki gi la. Ak it wàllu xam-xam, taxaw gi mu taxaw ci wàllu xam-xam ba defal ñuy téere, bindal ñuy téere, résumé ñu téere yu gën a mag yi, tegal ñu ko te jàngale ci ay tomb. Loolu it ak i misaal ak i rëdd, loolu it ci wàllu xam-xam mu def ci liggéey bu mag te sa ñaaxe ci itam ci njëriñul tukki bi. Kon defe naa ne buñ taxawee foofu, xëy na ñu dikk ci li nga waxoon, buntu social bi. Social bi nag, moom sëriñ bi dañuy, buñ bëggee wax sos di ñu dimbal ci wàllu ànd gi ñu ànd di dund, fokk ñu dellu ci taarix tuuti. Buñ delloo ci taarix Afrique, li fi njëkk a ne mooy ay nguur yu mag yoo xam ne nii ñoom ñoo doon àtte. Loolee ma nga tàmbalee, maanaam la tàmbalee ci 13e siècle ak la ko jiitu. Yëgoon nañ fi ay nguur yu mag lu mel ni Amrator Mali ak Amrator yetu Ghana, muy nguur yoo xam ne ñoo doon àtte. Boobu tubaab yi duggaguñu fi. Boobu tubaab yi duggaguñu fi, ñooñu di àtte fépp fuy Afrique. Waaye bu ñu demee ba diggante 14e siècle jëm 15e siècle, tubaab yi daal di découvrir lu ñuy wax boussole ngir mën a toxu dugg fu ñu bëgg a dugg ci àdduna bi ba mën a dellu si te duñu réer. Ban ko découvrir nag, tàmbali di woo, di yónnee ay missionnaire ñuy dugg ci àdduna bi, fu ne, barab bu ne ñu dugg fa. Ci boobu lan tàmbalee nag dugg Afrique. Bin duggee Afrique, fekk fi réew mun dugg, fekk fa ay njariñ, ñuy jël njariñ yi yóbbu, moomu réew ma di ko àtte ci seeni àtte, indi fa seeni diine, indi fa seen culture, indi fa seeni jàngu, indi fa seeni l'école, def fa it li nga xam ne mooy seen diine. Loolee nag tubaab yi bi ñu demee ba mu ya bu bari ci àdduna bi, wër àdduna bépp, njariñ yooyu tax ñuy xëccoo ay réew. Ci xëccoo yooyu ñu doon xëccoo réew yi nag, ci la première guerre mondiale amee woon. Première guerre mondiale bu mu amee ba noppi, ba yàqu-yàqu yi bari ak ñàkk gi, ndóol gi tasaaroo ci àdduna bi, ñu ne nanu xool nag ay pexe. Pexe yi ñuy def mooy ñu séddoo Afrique. Séddoo googu ñu séddoo woon Afrique nag moo waraloon France moomu Sénégal ak Mali Ak lu mel ni Burkina ak yi réew yooyu nga xam ne ñooy Afrique sowu jant ci bari, France moomu leen. Yi nga moomu googu mu moomoon nag fii réew mi ak dëkk réew yooyu nga xam ne ñoo ñu jege, moo taxoon ñu implanté fi seeni école, indi fi seeni jàngu, nga xam ne diine ji mu bëgg mu dox ci réew mi du diine lislaam. I bokk na ci lan indi itam mooy culture bi nga xam ne moom la ñuy dund foofu, ñu bëggoon ñun ñu doon ay français, suñ culture ba nga xam ne moom la ñuy dund, ñu am ñu jëmmal ko fii ci réew mi, mu di fi dox. Loolu it bokk na ci li nga xam ne nii indi nañ ko. Ak noteel gu mat sëkk la nag loolu, ndax ku la not ci culture, sa xam-xam, ci sa jàngu, sa lépp lépp ñu not la ci, loolu mooy noteel gu mat sëkk. Ba pare ñu jàppoon nag ñenn ñi ay jaam di leen jaay, ñenn ñi ñu jàpp leen ay jaam di leen liggéeyloo, kuñ bëgg a yóbbu guerre it ñu yóbbu la. Kon foofu nag la Xaadimu Rasuul fekk ñu implanté loolu ba ne nag nan fi far diine benn yoon. Bureau Ndar bi bi muy am doon loon sëriñi Sénégal yi rek la. Amoon na yeneeni réew yoo xam ne nii ñi France doon atte, ku fan doon yëngal diine rek dañ laa woowoon ca bureau ba. Looloo tax sëriñ bi bañoon loolu nag, dem lànk ne du signé loo xam ne ni dafay tëral diine, dafay gas suul, ndax bu ñëpp signé woon loolu rek, comme signé nga loola ngay doxal, waaye sëriñ bi dafa lànk. Loolu moo waraloon nag dem gi nga xam ne nii dem na ko ci tukki bi. Kon loolu gis nga liñ ciy jëlee ci ay njariñ ci zahir, mooy dimbale nañu ba ak noteel dañ ci ñun, taxawu diine ji, taxawu culture bi, taxawu jàngu bi, muy taxawu maanaam diine ji ak anam yu mu mën a doon, wane nag li nga xam ne nii mooy li ko tax a ñëw, muy diine lislaam. Diine lislaam jooju nag moom la sëriñ bi dundal ci jaayante ci ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne ubayiul yawma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Maa ngi jaayante tey jii ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te maa ngi ci ñaan suñu borom mu jàppale ma ci ba ma matale yéene bi ma yéene. Kon jaayante lépp muy fële géej gi, muy ci réew mi ak fu mu mën a doon, ak jaayante la woon. Baayaatuhu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun wa xawli fajara. Fële ca Gabon, foofa la toog na jaayante fa ak rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Booba li ko wër lépp da di ñoo xam ne baaxuñ, pexe mu bon rek lan koy fexel. Ba ci wetu jàngu lan ko dëkkaloon, muy dégg seeni koraal yeeg yooyu yëpp ngir rek naqaral ko. Foofee jaayante dellusiwaat bi mu jël seen njaareem it, jaayante ba tey mu ngi noonu. Bàyyaatuhu fil barri taxta shajara wal barru tayyibun wa xawli barara. Jaayante nag moom nam jaayante woon ak moom ca géej ga, ñu ay kàccoor wër ko, environnement boo xam ne nii dara sellu ca wër ko, noonee la ñëwaat jaayanteeg moom fii fi nga xam ne environnement bépp dafa sell, ñu ko wër lépp sell, ci garab gi nga xam ne nii moo nekk ci muy xay gi nekk ci wetu ci biir kër gi, muy baytul maqaam. Kon jaayante boobu la Sëriñ Tuubaa def ak ki nga xam ne nii mooy ngën ji yonent sallallahu alayhi wa sallam, moom Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu nag taxawu na diine ji, xam naa dañ ciy ñëw. Diine ji taxawu bu mat sëkk. Xam nga diine ji fii ci Sénégal dañ ko daan foye, da daan am ñoo xam ne dañuy jàng diine ngir di ci fo, mbaa di ci ndamu, mbaa di ci wone ngóora. Jàng alxuraan di ko woy, maanaam di ci def ay taaxuraan ak yooyu yëpp, maam nga xam ne fin tegoon diine ja Bokkul ak fa ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Moo tax Sëriñ Moussa Ka di wax ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni làmbaay, kenn amul xasdu li wajhillaahi, kaang ak fóore far di jaanilaahi. Jaanilaahi mooy di ñëpp kaang ak fóore yëpp mujj di mooy Yàlla. Nga xam ne kon xiima bi diine amoon dañ koo tegoon fële di ko foye. Nga xam ne sam njàng moom ngir tiitaru ci, ngir wone ci maay kan, loolu rek a taxoon ñu di ko jàng. Sëriñ bi ñëw nag ne diine fii lañ ko war a teg, diine martaba bii lañ ko war a teg, sellal ko. Diinun siwa islaamuhu laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nu jaddidu. Diine lislaam, diine judut lislaam, suñ boroom gërëmu ko. Diine jooju nag lii ma yor, li ma indi loolo rek la, weesu ko, moom laa yeesal si. Lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul garaaw wa inni ahmadu. Sama yéene, xam nga liggéey boo gis am na yéene. Léene bii daal yonent bi salaa salaam laa ko yéene, moom laay liggéeyal, moom laa ñëw ngir sunnaam si nga xam ne nii dara féetewu kam mu kaw, ma yeesal ko. Zahara li kaw ni abdallahi bihi xadiman li rasulillahi. Feeñ na, mu ngi ne dàng ne man mii jaamu borom bi donc rek laa, foofa laa tege. Diggante jaam bi ak boroomam dara gënu caa suufe nangoo doon jaamam. Diggante jaam bi ak moroom ak mbindeef ak moroomu mbindeefam dara gënu cee suufe doon ab surgaam. Moo tax mu ne maay xaadimu rasul. Kon loolu am njàngale la bu rëy boo xam ne nii mën nañ cee jële ni bu comme foofu la tege. Kon yow mi taalibeem fan nga war a tege? Kon doo rëy, waroo rëy. Waaw ngoog. Kon xëy na ñu taxawe ni foofu.
Jërëjëf al oustaz Ngunda, noo ngi am mbégte bu baax a baax a baax ci leeral bu am solo boobu nga xam ni waxuma ab taalibe waaye képp ku dib jullit mën nga cee jariñu ci Cheikhul Khadim ak li nga xamante ne bi mooy njariñal tukki bi. Wax nga ba andil ñu ci li nga xam ne mooy social. Sëriñ bi nan la pratiquer socialam ci yoonam bii di yoonu murit, waaye nag ci li nga xamante ni bi mooy islam bi yëpp, muy loo xam ni képp ku dib jullit mën nga caa jariñu ci ni mu indee socialam. Waaye culture muy cosaanam ak aadaam, moom sëriñ bi fonkoon na ko lool. Li nga ci indi doy na sëkk, mën nañ cee jariñu bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag mu mel ni tomb boobu nga xam ni moom nga junj bokk na ci tomb yi nu war a ñëw, muy Sëriñ Touba ab taalibeem moom sëriñ bi nan la war a mel, taalibeem Sëriñ Touba nan la war a mel. Waaye nag moom sëriñ bi ci boppam ni mu jàppe woon sangam bu baax ba rasulullahi, sëriñ bi fi mu ko tegoon, sëriñ bi ni mu ko bëggee woon, loolu itam da nga ci ñëw. Waaye tamit di nga ñëw ci diggam ak alquran, ndax Sëriñ Touba yaakaar naa ne diggam ak alquran wenn bayit rek bu ñu ko jàppee toj ko ci man koo jariñoo. Kon xam naa ne ci ñett yooyu la ñu ñëw tomb, nga tombal ñu ci tuuti rek nu wéyale liggéey bi ba ci kanam tuuti.
Waaw, jërëjëf sëriñ Mourtala. Waaw, sëriñ bi ak ànd ak gi mu àndoon ak rasulullahi salaa salaam dafay ànd goo xam ne nii wax na ni ànd gi ma ànd ak yonent bi salaa salaam day di ko liggéeyal sama borom, maa ngi lay ñaan ba àjjana ma di ko liggéeyal. Wajaal nii mi man yaxdimuunahu fil jinaani, nang ma def ëllëg yawmal xiyaam bu demee ba àjjana ma di ko fa liggéeyal. Kon taqoo ba taqoo la boo xam ne nii taqoo bu boo xam ne amul fu mu yem. Kon loolu Firnde la ci ne ànd gi mu ànd ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dafay ànd goo xam ne ànd gu dëggu gu wër la. Wax na ne adxaltu fi jaybi rasul kulliya sala alayhi man ajal xuliya. Jël naa sama lépp dugal ci jibab Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga loolu benn ànd la boo xam ne nii amul fu mu yem. Loolee tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax moom la sëriñ bi wax, lu sëriñ bi wax moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli sayin wa ma yaa baahu abaahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ni mooy gën ji mbindeef, mooy sama jubluwaay ci lépp lu mu mën a doon nag. Lu muy bañ rek, boo ñëwee moom ngay fekk mu bañ. Kon taalibeem, li sëriñ bi bañ, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bañ, loolee la war a bañ. Bokk na itam ci li nga xam ne nii moom la wax foofu: aqsamtu billahi anni li nabi abada xillun wa xibbun wa ma abaahu yaabaahu. Xam nga nit ki looy wax, ñun ñi kuñ ci yóbbu barab ngay wax ba bëgg a dëgëral say wax, da ngay waat. Xam mu waat ne man de maa ngi leen di waatal ci sunu borom ne man de ba faw xaritab yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ab soppeem laay doon. Li may bañ it moom lay bañ. Fële de ne lu muy bañ loola lay bañ, fii mu ne li may bañ moom it loola lay bañ. Kon loolu wane na taqoo bu dëgër la. Kon loolu day wane ni taqoo nag moom bu baax a baax a baax. Liñ doon wax nag ci wàllu culture bi nga xam ne nii mën nañ koo jàng ci moom, mu jariñ na lool lool lool. Bokk na ci yére bi mu daan sol ak melokaan bi mu meloon bi muy dem, bi muy laata dem ci géej bi mu delsee, moom lañ gis ci moom. Tey bari na ñoo xam ne buñ tukkee, bu ñuy ñibbisi, beneen culture la ñuy indi. Dañuy dem taxan beneen culture indi ko. Te boo doxee ci mbedd mi, di nga xam ni kii États-Unis la jóge, wala kii France la jóge, wala kii Arabie Saoudite la jóge, wala weneen barab, ci seeni colin wala seeni wateef ak yooyu nag. Sëriñ bi dañu cee jàngal lu doy sëkk, nga xam ne nit ki dafa war a fonk culture am. Ba tey salaaj boobu jëm ci alxuraanu karim, fii barab la boo xam ne nii firnde la ci. Daara jaa ngi nii, muy daaray kaamil. Ba mu ñëwee moom sëriñ bi dafa jël alxuraan, comme wax nañ ci tàmbali gi, alxuraan dañ ko daan taaxuraane, di ko foye, teguñ ko, joxuñ ko martaba bi mu war a bi mu am dayo bi mu war a fa mu war a tege, tegewuñ ko fa. Sëriñ bi ba mu ñëwee da ko jël teg ko fa gën a kawe. Li mu am mu gën a tedd, alxuraan la ko yéene, muy lal ba gën a rafet, muy gëtt ba gën a cher, muy defukaay ba gën a tedd. Yooyu yëpp alxuraan la ko joxoon. Boo wutal ko daara joo xam ne moom lan dañ koy jàng bët bu set, lu mu gàtt gàtt ñu jàng ko juróomi yoon. Muy daara ji nga xam ne nii moom la sampoon fii, di fi ñëw di jël jukki di ko jàngal boppam. Alxuraan boobu nag da ko wuyu itam, ndax ki ñëw ki la teg fa nga ko war a teg, boo ñu da nga ko teg foo xam ne kenn tegewu fa. Moo tax mu wax: isa katabtu aw qara'tu xarfa xustu mu nan tuudau zaakal xarfa. Dem naa bu ma bindee xaraf mbaa nga ma jàngab araf, araf boobee dama cay may, suñ borom def ma cay joxe may yoo xam ne da koy dénkaat araf ba mu denc ko ba saa yu ma ko soxlaa mu delloo ma. Barakatul kitaabi wal ulum in qaada yumnuha ila taalimi. Barkeb alquran ak téere yi nga xam ne nii mooy téere yi xam-xam yi, la ca ne ci mbóot, suñ boroom def na ko ci samam njàngale. Moo tax gis nga daara yi ni mu mel, xam-xamam, téere yi mu taalif, yenn yi mu jël ay téere yoo xam ne ni téere yi xam-xam la yu yaatu, mu résumé ko, lu mel ni Umul Barahin, mu résumé ko, def ko téere boo xam ne lu neex a jàng, ndax tolluwaayu jamono dana dem, dana xamoon na ne jamono dana dem ba jël téere bu mag di ko jàng day jafe, mu wàññi ko. Xool rôle boobu mu def ci jàng bi, njàngale mi, nga xam ne njàngale mi fi tubaab yi indi woon ak diine ji ak culture bi, loolu lépp am na ci ab taxawaay, am na taxawaay boo xam ne nii dara tollu na.
Moo tax mu wax ne iza katabtu farihal muzammilu. Dem naa bu yonent bi salaa sallam jege gi ma ko jege, bu ma bindee day bég. Bu ko defee ne wan xaadali minal jamilul amalu. Sunu boroom la ne ci moom ak la ma yaakaar la sama mébét, sunu boroom da koy bàyyi rek mu jëm si ci man. Kon loolu lu am ay firnde la loo xam ne luñ ci wax rek mën nañ la ci jox ay tegtal. Raamal kitaabu kaw nii maayi bila tafaaruqin wa umri taqabbala. Ànd gi mu ànd ak alxuraan, teg ko fa muy teg, fa mu teg alxuraan, moo tax alxuraan dem ba sakku ci sunu boroom mu ànd ak moom te duñ tàggoo ba mukk. Xoolal fi mu tegoon alxuraan, alxuraan dem ba xam ne kii kat moo jara àndal. Alxuraan ne man bëggatuma ànd ak keneen ku dul moom, bëggatuma tàqale koog moom. Kon loolu ay njariñ la ci alxuraanu karim. La ca topp mooy ragal yàlla ga. Loole moom kiy dem ñu won la ay nattu yu toll ni mu toll, ne la nattu yi kat Tuubaa gii di sa dëkk bi aar nañ ko ba mënu la fee dal. Tax nga sanc ab dëkk ngir xaar fa ay nattu. Ci Sëriñ Tuubaa ngay gis ku sanc ab dëkk di xaar ay nattu. Ci Sëriñ Tuubaa ngay gis koo xam ne nii dafay dem gis nattu yi mu jëm muy bind xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaar fi sahri safar. Dat boobu nga xam ne nii moom la doon génn di dem ci nattu wi boobee la ne nan génn, maa ngi ciy dem, muy xayu safar, muy 18 safar. Bés booba la ne ñu sant le ko buur bi tabaaraka wa taala. Bés boobu di bés bu tedd. Nattu yooyu itam, ci biir nattu yi da ngay gis tagg yonent bi salaa salaam lay def ak di julli ci moom. Bu doon keneen lu muy def, li ngay bind wala looy wax lu la ca lu la fa génn ngay wax mbaa nga bind ko. Waaye moom dimension taqwa, ragal yàlla boobu dafa jara leeral bu baax a baax a baax. Mu doon ku nit koo xam ne ku ragal yàlla la ci liggéey ba. Bam ñëwee it loolu la jàngale. Kon nag ab taalibeem it noonee la war a mel, ndax loolu la digal ab taalibeem. Mu doon koo xam ne ku ragal yàlla la, ku nangoo jaamu yàlla la it. Moo tax mu wax ne ci njàngaleem moomu: kullu kun aabidan mujtaniban mumtasil li wajhi rabbika wa an siwaahu mil. Doonal ku nangoo jaamu yàlla, na nga wattu yi nuy tere te roy ci jëf ju baax jin la digal. Lu dul loolu nag nee na nanga ko won ginnaaw. Kon loolu rek la digal taalibeem. Wax ne awwalu waajibin alal muridi tahsilu zaatihi min at-tawhidi. Lii moo war a njëkk ci taalibe bi, mooy fexe bu am ak tawhid, ragal yàlla. Kon loolu bokk ci li nga xam ne nii moom la digle ci taalibe bi mu góorgóorlu ci, ndax mooy lépp. Wa in turid an tajma al fadaila fa laazimi taqwa da wa da rasaila. Bu fekkee ne bëgg ngaa dajale mbooleem ngëneel yi, na nga taqoog ak ragal yàlla, te lépp loo xam ne caaxaan la nga bàyyi ko. Kon ak ragal yàlla jàngale na ci njàngale mu mag a mag a mag. Liggéey, jaamu yàlla la daan digal ab taalibeem. Ak yaafus bëggu ci woon dara. Misaal min ci joxe mooy am na ku ñëwoon ci moom ne ko: man de dama ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk najaay, ma bëggoon nga doon sama ndey, di sama baay, di sama najaay. Mu ne ko: wool ma fere yi. Mu dem, sëriñ bi dem woo maam taalibe bi dem woo ñenn ña fa jege ca fere ya. Mu ne ko: waxaatal la nga waxoon. Mu dellu ca la kàddu ya na mu ko waxe woon. Sëriñ bi ne ko: boo demee na nga def ragal yàlla muy sa ndey, def jaamu yàlla muy sa baay, def liggéey muy sa najaay. Waaye yooyee jaro fee tooge. Nga xam ne ak yaafus la doon dàq.
Nga xam ne taalibe bëggul mu jege ak yaafus. Sëriñ bi ba mu demee ci wax na ni mos naa woo taalibe yi ne leen 8 at yi ma am ci géej gi, xam nga 8 at yu manqué tuuti la, ñetti jikko rek laa gis ci tubaab yi yoo xam ne bu ma ab murit saadiq rek laa ko yéene, muy teel a jóg, fonk kilifa, bëgg liggéey. Teel a jóg, fonk kilifa, bëgg liggéey. Xoolal réew mu développé ci foofu nga développé, muy réew moo mën a doon, muy diine joomu lu ngeen ci mën a dund. Développement li ñuy gis ci zahir, ku la gën a développé mooy ki xam ne nii fonk na liggéey, fonk na kilifa. Te loolu bu fekkee ne saxal nañ ko, déggal nañ ko sëriñ bi, doxale ko noonu, kenn duñu gën a développé. Kon loolu firnde la. Am na ñett ñu ñëwoon ci moom ne ko sëriñ bi, ñun de dañ laa bëgg a bëgg a bëgg ba sax danoo bàyyi jaamu Yàlla ndax mënatuñ ko. Mu ne leen bu ngeen demee na ngeen ci boole bàyyi lekk ak naan, ndax bàyyi lekk ak naan moo gën a màgg, moo gën a màgg ba maanaam jaamu Yàlla moo gën a màgg lekk ak naan. Ngeen bàyyi ngeen ko nag, na ngeen bàyyi lekk ak naan. Ba nu demee xam ne mënuñoo bàyyi lekk ak naan, ñu daal di delluwaat ci jaamu Yàlla. Kon xam nga ne sëriñ bi ak jaamu Yàlla rek la daan xiir taalib yi ak nangoo liggéey. Liggéey boobu nag ak jaamu Yàlla boobu toujours moom la daan saxal di ko déggal taalib yi ngir ñu fonk ko. Xam nga ne jaamu Yàlla sun borom da la koy topp, waaye lekk ak naan moom dala ko warlul, topp la ca dara. Comme li nga xam ne nii dara war waru la ca nag, loola kay booy bàyyi moom nga war a njëkk a bàyyi ne la nga xam ne nii dañ la koy topp. Loolu ay misaal yu bari yoo xam ne daana ko def fii ci jàkka ji, jàkka ji sëñ Seex ji. Am na barab bu fa nekk te ñu bàyyi ko, réservé ko muy doon suuf. Foofu xam nga mooy jàkka ji nga xam ne nii ginnaaw bi mu fii nga la njëkk di jullee, muy barab bi moom la defoon ab julleekaay. Bi mu njëkkee ñëw kër gu mag fii la daan jullee. Ginnaaw ga jàkkay sëñ Seex bee la def ab jullikaay. Fii mooy moom la ñuy wax kàddug jullikaay. Xam nga looy wax ci yoonu murit, boo toogee fii ci pénc mi rek da ngay di joxoñ kàddug jullikaay. Jumaa ji moo teg xeer wi, taxawu ko ba liggéey bi noppi. Daaray kaamil a ngi nii, mooy daara ji nga xam ne nii moom la sampoon fii, def fi 28 nit yu koy jàngal, muy ëhlu Qur'an, di jël ci jukki ya di jàng. Fële ñu ne la fa la ko yonent bi salaa salaam fekkoon, muy bayt rasul, 15 fan yoo xam ne nekk na ko moom foofee. Fii mooy barab bi nga xam ne nii mooy baytul maqaam, fi nga xam ne nii ci zahir fi lañ ko mujj a gisee. Nga fekk fi teen boo xam ne nii teen bii nee nañ teen bii lan mujj a xam ndox mum jëfandikoo, ndax ba nu koy seet danoo ban jógee ca teen ba danoo gis fi mu jaar, ñu gis ndox mi satala si satala bi fi mu jaar ndox mi toq, ñu xam ne ndox mi la mujj a jëfandikoo. Fii ngay la fii ngay te fii li fi léegi armeel yi moo ko rëddal boppam. Maanaam ay barab yu baree baree bari bari fii ngay toog di ko tudd. Kon loolu amul fenn fu dut fii. Lim def fii defu ko fenn itam. Kon loolu fii looy wax ci yoon wi, boo ñëwee fii day neex a wax, ndax da ngay toog di teg sa baaraam. Fii màggal gii ñuy waajal muy 18 safar, fii la ko njëkk a defee, muy 1921, muy bés boo xam ne nii ba mu jógee ci tukkeem bi, ba jógee Ceen Jolof ñëw Njaareem, nattu yi saa yu safar di dugg si da koy waajal comme nii ñuy waajale màggal gi. Nattu yi su weer wi ñëwee, bu ko tegoon 10 daaw, ren 20 la koy teg, noonu la ko daan def muy gën a kii. Ba mu jub see nag, ba bés bi jub si, sun borom ne ko teggi naa nattu yi bés ni ki tey. Loolu moo waral nag mu woo jaam ñi ñu santle ko buur bi tabaaraka wa taala fii ci Njaareem. Kon fii dafa neex a wax ci fi li nga xam ne nii mooy màggal gi.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf al oustaz, am na solo lool, am na solo lool, yàlla na Yàlla fay.
Waxtaan wi macha Allah bari waa ci loo xam ni ku ko dégg li ma waxoon ni wenn bayit rek warees na koo mën a jariñoo ba li nga namm ci suñ borom muy jaamu ko liggéeyal ko nga am ko ci mbindum Serigne Touba kum njàngaleem. Waaye firndeel nga ko ci bi nga indee taalibeb Cheikhul Khadim nan la war a mel, yéen jikko la war a yor, andi ci jikko yi nga xam ne it suñu sang bu baax boobu Cheikhul Khadim yoroon na ko. Waaye it noonu nga indee it pakk bii ñu toog mooy ban pakk ci pakk yi. Loolu nga tëjee say kàddu am solo lool, ndax wax nga dëgg Cheikhul Khadim suñu jàmbaar jooju fii nga toog tey di waxtaan ak mbokk téléspectateur télévision Mafatihul Bichri, foo ci toog rek danga naan fii la woon. Maa ngi ubbi samay kaddu léegi ci kaddu jullikaay gii nga dikkaat ci, nga xam ni taalibeem bu ñuy wax Serigne Balla Faali Dieng moom la ko fi def loo woon. Teen bii ci sunu wetit taalibeem boobu di Serigne Balla Faali Dieng moom la ko fi yett loo woon, moo bënnoon teen bi. Waaye xam nga ni Serigne Balla Faali Dieng moom itam gàtt bi nga xam ni moom la Serigne bi njëkk a defarlu ci màggal këram lañ ko defaree, këram a ngi nii ci sunu ginnaaw. Kon loolu nga wax ni màggal gi fii la doore, lu wér a wér a wér la. Kon noo ngi la ciy sant di la ci gërëm ci leeral boobu nga ko leeral bokk yi lay seetaan ba mën koo jariñu. Al oustaz, télévision Mafatihul Bichri ngi lay sant di la gërëm. Nu jox la nag kon ndax waxtu wi dab nanu, su ko defee nga tàggoo ak bokk yi la doon seetaan, ñu doog a ñaanalante.
Waaw, kàddu yi tàggoo yi day xam naa ni ak cant rek lay doon. Ni ma ko tàmbalee woon rek, di sant télévision bi ci taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy taxawu ci jàllale ay information ñi ne ci réew mi ak ñi ne bitim réew. Ne bitim réew dëkk Njaareem, ñu di la woon Njaareem, loolu dafa doy sëkk. Waaye ne bitim réew mbaa nga ne ci biir réew mi, ñu lay wax lan moo ne fii ci Njaareem, dafa am solo lool. Moo tax tàmbali bi ngeen tàmbali liggéey bi fii moom daal, yal na leen suñu borom fay. Waaye itam di sant bu baax a baax a baax borom télévision bi, di ko wax ni Yàlla rek a koy fay, ndax lislaam la fi nekkal, rawatina nag yoonu murit. Kon daal mafatix yaa ngi noonu, bu caabi yi mafatix yi nag am mbég rek lay ubbi muy Bichri. Jërë ngeen jëf. Ngi santit sëñ góora mi nga xam ne nii moom mooy defar mbir mi ba nit ñi mën koo xool, moom it ku jara sant la. Di la sant ci su dalal bi ñu dalal, di wax ne ñun moom sëriñ liggéey sëñ Touba daal la ñuy liggéeyal. Saa yu ngeen soxlaa ñu taxaw rek ñu taxaw. Jàpp nañ ne sëriñ Touba daal mooy moo tax ñuy liggéey. Te it yal nañu may matuwaay yuñ ko liggéeyal, ndax moom rek lan bëgg a liggéeyal. Yal nañu ko nangul itam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf al oustaz Ngunda Faye, noo ngi lay delloo ab siyaar, waaye tamit di la delloo cant gi, ndax yow rek yaa ko yeyoo, yow rek yaa ko jagoo ci jotaay bi nga xam ne jagleel nga ko tey télévision Mafatihul Bichri. Muy jotaay boo xam ne jaroon na sol dalli weñ, nga yombalal nu ko lool ba nu amee ko ni nu ko bëggee woon fi yow. Noo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, barkeb Cheikh Modou Moustapha Sawaaja, suñ borom defal la jàmm, defal la tawféex ba lii nga yanu muy liggéeyub Cheikhul Khadim, ndax ku yor daara di jàngale di taalibeb Sëñ Touba rek yaa ngi ci sasow sëriñ bi. Kon yàlla na la sëriñ bi defal ndam ci liggéey bi ci barkeb Cheikhul Khadim. Di sant bu baax it télévision Mafatihul Bichri, di sant mbokku téléspectateurs yi ci wóolu gi ngir nu wóolu waxtu wu nekk di ànd ak moom, di saare Serigne Gora Diallo Baye Fall mi féete woon ci caméra bi. Di leen ñaanal, di leen jox dig daje ci beneen émission waajal màggal ak seen mbokkum taalibe Serigne Mourtala Gueye, géwélu Xaadim Rasul fii ci Njaaréem. Jërë ngeen jëf.